Préféré fi fenati ñenn ñi boo ne boo ko waxee ñu ne da ngaa soxor, donc duñ ko wax ba mu jur lii mu jur, voilà.
Tey jii bu fekkee ne da nga jàpp ne suñu société bi dañ ko infiltré, naka lañ ko infiltré et que ba tey jii ñu mujjee fii?
Waaw, man de gëm naa ne dañ ñoo infiltré bu baax a baax a baax.
Comment?
Te ñu infiltré, ni ñu ko defee dafa moo tax sa affaire bu ñu ko def ay reetaan, nañ ko jéem a jàngat pour comprendre, parce que mbir boo ko bëggee faj, il faut nga comprendre ko.
Te ku la infiltré mooy dalaa jàng-jàngaat.
Oui, mais bien sûr. Tey boo demee ci, merci Safiatou, lay jàng-jàngaat la. Tey boo demee ci médecin ne ko damaa feebar, ne ko sama nangam mooy metti, da lay déglu, nga expliquer ba mu pare, mu def moom diagnostic pour xool comment faire pour soigner ça. Il faut ñu def suñu diagnostic. Safiatou, tubaab yi jàng nañ suñu société bi, xool nañ ko, xam nañ ne sénégalais yi bari nañu ciy tukki en France, Angleterre, États-Unis, Espagne, Italie, feneen. C'est des gens yoo xam ne lu ñu tukki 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 du ñu soppeeku nekk ay tubaab. Boo leen demee ci ay daayira la ñuy nekk, ci ay zawiya la ñuy daje. Day bañ nañ ko sax fu ñu gis ak kër gu libre, ñu ne nañ ko jënd def ko kër Sëñ Touba, wala ñu def ko zawiya Seydi Hadj Malick Sy, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñooñu tubaab infiltré leen lu jafe lay doon parce que bënnul seen bët. Regarde les doomu Sénégal yi nar a joué tey ak Gambie. Ña nga ca tubaab bi di dund ak ñoom, mais faale wuñ leen. Pour infiltrer une société comme ça, da ngay jaar ci seeni doom ñi nga xam ne ñoo leen jural seen bopp, yaral leen seen bopp. Safiatou, damay dégg ñu naan kenn ci ñun jàpp ki ci gën a siiw, ñuy wax ne parce que ñoo loolu ngay dégg, et c'est ça, c'est très grave, ñu koy wax di ko reetaane. Naan ah moom de bari woon na far na ma yàlla baal, moom de xanaa nangam, moom de xanaa nangam, ñuy reetaan. Dëgg la, loolu am na, loolu la enquête yi wane. Dëgg la, mën nañ ko tuddee vice, mën nañ ko tuddee leen, loolu lépp mën naa am, mais xam nga lan laa gën a gis et lan laa gën a gëm mooy quelqu'un boo xam ne dafa nekkoon en mission. Man loolu laa gëm. Mission wu lan? Mission wu infiltrer la société sénégalaise. Regarde comment les choses se passent. Soo jàngatee te sax dama lay ñaan nga jël sa temps, ngay liiraat ñi nga xam ne moom la les comptes rendus de la presse. Ngay liiraat les comptes rendus de la presse sur cette affaire là, nga jéem a jël sa temps, nga réfléchir un peu. Da ngay xool ne mbir yi dafa mel ne ay damier yu ñu yor di teg di teg di teg di teg ba fépp Ba puzzle ba fépp laal.
Puzzle.
Mi ngi mel ne dama yàlla baal, benn cancer bu dugg ci yaram rek di dem di dem ba laal fépp. Safiatou, dañ naan la nan la lan moo tax ma jàpp ne c'est des gens qui étaient en mission. Mooy d'abord dañu infiltrer li ñuy tuddee les médias. Pourquoi les médias? Parce que Safiatou, média li mu mën a yàq dafa bari. Parce que média dafa am capacité d'influence. Tey jii am na ñoo xam ne, Safiatou, dañuy toog seen kër gis Safiatou Cissé di muuru, ñu ne damay muuru kese. Am na ñoo xam ne dañuy toog seen kër gis benn animateur ne ci télé bi di war mbiij di fecc ak nangam, ñu ne dañ koy def, surtout ñi gën a nekk ndaw. Donc média dafa am une capacité d'influence extraordinaire boo xam ne duñ ci def mukk attention. Les gens, ils passent leur temps à dire wey kenn seetaanu ko, nangam ak nangam ak nangam, mais ñaari nit yi koy seetaan ñu leen di influencer, lu garaaw garaaw la. Moo tax réew yu bari seeni média dañ koy contrôler. Réewum France mii nga xam ne ñoom daganal am dagal nañ nan am ngóor jigéen, mais seeni média at mu ne nga dégg ñu ne nangu nañ licence su média sàngam. Am na sax ñu ma dégg ñu ne fan yi bu ñu deful ndànk mën nañoo nangu licence su CNews. Pourquoi? Parce que dañ faa toog di xas benn maire boo xam ne il a été élu là-bas te noir la, muy Bakayoko. Wala déet? Léegi ñun suñu réew yii ñu bàyyi suñu média yii, suñu valeurs yi nga xam ne moom lañ am akas néew, ñu koy màbb bés bu ne, ñu toog di seetaan. Parce que quelque part ñun dañoo xeeb capacité d'influence et de nuisance des médias.
Des médias.
Donc boo infiltrer les médias, am ci li Libération tuddee un club bu nekk dans les médias, non seulement sa entourage ak yooyu ñi lay jege ak yooyu mën nga ciy yóbbaale ay nit, mais am na ñoo xam dañ lay seetaan, bëgg la, fexe ba am sa numéro téléphone, di la woo, di wax ak yow. Boo leen bëggee yóbbaale rek, yóbbaale leen, surtout bu fekkee ñu nooy bopp lañ. Wala ñu ne la lan lañ ci teg, mais ku ne ci yooyu safir di nga soxla am koom, di may nit, di jënd nit, Di neexal nit. Am na sax ku ne moom da doon tarifé, dañ ko doon fay. Moo tax mbir mi ba mu xewee, lan nga ci dégg? Dañ ne am na ci koo xam ne employé de banque la. Sénégal, Safietou, fii boo fi déggee ñu ne la diw employé de banque la, dañ koo jàpp ci loolu. Su fekkee ne da ngaa nekk ku nooy bopp, boo deful nag da nga naan loolu gënawul, parce que finalement ñi nga xam ne ñoo ëpp daraja ci réew mi, am fi xaalis, ñu leen di ñee, ñoom am ña nga ca. C'est très réfléchi ce que ces gens-là sont en train de faire. Beneen bi, ñu ne la l'économie informelle, jàpp nañ ci ay nit, maanaam ñu ne ci commerce beeg tailleur ak yu demee noonu ak yu demee noonu. Combien de Sénégalais ñoo nekk dans ce domaine là di jóg di daanu, di jóg di daanu, metti ci ñoom lool?
Et malheureusement des étudiants aussi.
Mais ci laa jëm, mu metti ci ñoom lool. Des étudiants nga xam ne li ñu le minimum bi ñu bëgg pour mën a étudier normal dañ da leen di jafe. Ñooñ bu fekkee ne defuñ ci ñoom yar bu dëgër a dëgër, def ci ñoom valeur yu dëgër a dëgër, ba pare ñu am bopp, suñu deful ndànk danañ fan nit mu yóbbu leen. Beneen bi, et loolu la Sénégalais yépp xëy suba gis mu choqué leen, mooy li ñu tuddee le religieux. Le religieux, c'est-à-dire que tey dañuy fekk li nga xam ne, parce que Sénégal réewum croyant la, réewum ay aji ngëm lañ. Dañuy fekk li nga xam ne Sénégalais yi moom la ñu gën a fonk, muy ngëm, la foi. Ñu def ci loo xam ne da bu ñu deful nang da koy day màbbal foi. C'est-à-dire que tey am na ñoo xam ne mën nañuy tudd di tudd di tudd, du leen choqué, mais bis bu ñu tuddee koo xam ne dafa jege diine wala mu jege organisation religieuse wala mu jege tarixa, seen àdduna tukki na. Safietou, ñii li ñu nekk, xeex bu metti la laaj pour régler seeni mbir. Beneen bi, wax nga ko léegi, étudiant, mais école yi, daara yi.
Bien sûr.
Tey xam nañ ne les couches vulnérables de ce pays bokk na ci xale yi nga xam ne dañu leen a dénk ay nit pour ñu jàngal leen, ñu bàyyi leen ci mbedd yi. Réew mi ay année ci ginnaaw, combien de fois ngay dégg ñu ne jàpp nañ sëriñ daara nangam parce que nangam? Xale yi nga xam ne ñoo ne ci école yi di jàngi, nga xam ne xale âge boobu muy toll, ñun ñëpp ci lañ jaar, âge adolescent boo ci tollee, soit da ngay fan Lionel Messi wala Ronaldo wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Am na ñoo xam sax ne ñooñu di watoo la ñuy watoo, am ñoo xam ne la ñooñu di solo la ñuy solo. Léegi su fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ni ci réew mi, ñu leen di seetaan, di leen gis tout le temps, respecté leen, fonk leen, ñoo ne ci lii, mais bu ñu leen ci bëggee yóbbaale, yóbbaale leen ci. Regarde maintenant li nga xam ne moom moo commencé di feeñ, mooy les séries télévision de yiy daw ci suñu télé yeeg ci chaîne YouTube yooyu. Ñun ñëpp on regarde ça. Man mi je regarde ça, yow tu regardes, keneen day regarde, suñu xale yi dañ koy regarder. Souvent nit ñi du ñu intéressé wu sax ci le message yi jàll ak affaire, parce que yooyu ñeneen ñoo koy dénoncé. Mais xale bi ngay seetaan moom, li ko gën a intéressé mooy Safiatou Cissé mi joué rôle sàngam, ah neex na ma de, xool ko ni muy solo, xool ko ni muy waxee, xool ko nangam, xool ko nangam. Soo liggéey soo ko déggee ci yu mel nii, mais xale ak ni mu mel, parce que ñu kuy def lu bon lii, defoo ko pour génération bii de, da ngay préparer génération yi di ñëw. Xale da koy gis rek ne loolu normal la. C'est très grave. Très très grave. Beneen bi mooy le sport. Tey je ne sais pas qu'est-ce que les enquêtes vont révéler, Yàlla rek moo xam, je ne suis pas enquêteur, mais du ma bett tey ñu ne la tudd nañ ci ñoo xam ne c'est parmi les sportifs yi nit ñi gën a bëgg dans ce pays. Bref, Safiatou, yaa ngi may laaj ndax dañ ñoo infiltré. Suñu société bépp dañu infiltré.
Dañ infiltré.
Yépp.
D'accord.
Et li nga xam ne moo ci doy waar, et c'est ça le danger avec les médias. Et ñun on ne fait pas attention souvent à ça. Ousmane Sonko wax na ko démb, c'est-à-dire que le fait de parler de cette affaire-là, de le présenter d'une certaine manière, day dem ba on est en train de mettre dans la tête des Sénégalais que ne mbir mi ñuy waxtaane, mbirum góor jigéen gi, mi ngi ci kër yépp, alors que ça fait c'est pas vrai. Infiltré nañ ñu, am na ñu ci jàpp ñu bari, ëpp na sax, waruñu woon a àgg foofu. Bu ñu ko arrêté woon ba ñu ko waroon a arrêté. Mais il faut pas oublier que nous sommes 18 millions de Sénégalais.
De Sénégalais.
Et parmi nous am na ci ñu baax lool, di yor ay njaboot yu baax lool, di jàngale Alxuraan, ñi di jàngale yeneen diine, ñi nekk ci leneen, nekk ci ak njub guddeeg bëccëg. Te ñooñu ëpp. Mais malheureusement les médias, à force de rabâcher ci affaire boobu ci nopp nit ñi affaire yooyu, tu as l'impression que finalement man su ma toogee ak Safir sax je fais attention quoi. Et ça, Malheureusement mooy indi li ñuy tuddee une tendance à la banalisation. C'est-à-dire que tey dañuy dem ba yow tu penses que bon, c'est un phénomène boo xam ne c'est un peu partout, ñëpp am. Fépp la nekk. Non, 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 il faut faire attention.
Waxtu bi moo ñu xoj, mais am naa yeneen ñaari question, muy ndax tey jii Sénégal dafa tombé ci piège yu ay lobby homosexuel?
Waaw, li tax ma yaakaar ne tombé nañ ci mooy pendant longtemps on a fermé les yeux. Dama lay jox ay exemple très rapidement parce que wax nga ne waxtu bi dafa jeex. Safiatou, parmi ñi ñu jàpp nii, wax naa la ci ki ci gën a siiw, boo seetluwaatee, demal seetaanaat certaines de ces vidéos de ces derniers mois, da ngay jékki-jékki nga ni doo ko noonu. Am na sax ñu may gis ñu naan mais kii waxoon nañu boppam bu yàgg, ñun ñoo ko dégluwul wala déet. C'est parce qu'on a fermé les yeux. Ñi nga xam ne ñoom la ñu sant pour ñu saytu li nga xam ne moom la nit ñi war a seetaan ci réew mi, mais ils ont préféré dem xool ba xam kan mooy saaga Macky Sall ak kan mooy saaga keneen ak keneen, au lieu ñu dem xool li nga xam ne moo gën a dangereux fuuf saaga un président de la République, parce que li muy yàq ci société bi moo ëpp. On a fermé les yeux. Beneen bi mooy seetloo benn affaire. Waa jooju may wax noonu, am na benn moment mu il a fait le tour de toutes les chaînes de télévision et de web TV du Sénégal, ba la télévision nationale du Sénégal invité nañ ko fa, mu toog di wax ab feebaram nangam ak nangam. C'est maintenant qu'on se rend compte que ni c'était un message boo xam ne jëmul ci ñun, dafa am ñu mu doon waxal, wax leen ne génn leen. Pourquoi je le dis, Safiatou? Safiatou, fii ci Sénégal daf la leer ne amul benn doomu aadama, xaw ma kañ lay doon, boo xam ne ñeme nga fee taxaw tey di défendre ay góor jigéen parce que dañoo feebar ci wàllu sida. Amul koo xam ne da ngay taxaw ci télé di défendre ay góor jigéen parce que dañoo feebar ci wàllu sida, amul. Il fallait, de mon point de vue, un message boo xam ne dañ koy codé. Message yi moo doon lan? Mooy le.